Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum mbokk yi, di leen ziar bu baax, di wax 315 bi nga xam ne moo daggoon ci route Daaru Xaddim bi, poste courant bi, defar nañ ko, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi ko defar, mu ngi pare ay 2 heures demi, 2 heures et demi nag, ndax Maawu Raxmati ñoo ci nekkoon, waaye démb nekk nañ ci bañ julligee, ñu wiideel leen ndox mi, ñu fexe ba tëj wan yi. Waaye daal gas lañ defoon ba yem ca, ñu ne tuyau bi daa gudd, fi mu nekk 3 mètres nangam la, duñ ko dagg heure bi, wóor mën naa gaawi ko. Ñu ne dañ koy bàyyi ba suba ñu àggale ko. Ginnaaw bi ci la sous-préfet wootee OFOR ak hydraulique, ñu dellusiwaat ci guddi gi defar ko. Dagg nañ ko ba defar ko. Tuyau bi nag tojit bi rëy na lool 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 ba jéggi dayoo. Li ko machine bi moom ni mu ko tojee daa jéggi dayoo. Léegi nag defar nañ ko, waaye ci guddi gi ba Yàlla dogal na ubbi nañ forage bi ay boori 2 heures et demi. Waaw, ay 2 heures et demi daal ubbi nañ forage bi ba ndox maa ngi doxaat fi mu toll nii, alhamdulilahi rabbil alamin.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.